Gis ngeen différence bi dox ci diggante bi wala déet? C'est comme ñu bëri dañoo miin faatixatul kitaab, ñëw jàng faatiya dem. Faatiya benn monde la ci monde sunu borom yi, monde la boo xamante ne mu ëpp àdduna bii ñu nekk. Faatixatul kitaab juróom-ñaari monde la, monde bu ci nekk mu ëpp diggante asamaan ak suuf ci yaatuwaay. Kon kenn mënu koo jeexal. Kon bu sunu borom di wax naan afalaa yatadabbaruuna alquran, ndax yow mi nga xamante ne yaay jàng alquranul karim, ndax doo ko seetantal? Ça signifie que yow mi nga xamante ne yaa war a togg ceebu jën bu neex, war ko jox nit ñi ñu lekk, waa ceeb bi nga war a sóor, ndax doo ko tànn? Naam, ñu ne la aaka dinañ ko tànn kay. Ñu ne su bëree xeer noo koy def? Jigéen ñi xam nañ ko, ñu ne dañ koy yàq. Ñu ne yàq bi lan la ci njëriñ? Mooy day tax xeer bu wàcc ci suuf. Alxuraan tamit dañ koy yàq, alxuraan dañ koy tànn, alxuraan dañ koy seetantal. Du dangay ñëw rek jàng alxuraan noonu rek dem, déedéet. Kon mu tasilatan dañuy wax ne képp koo xamante ne li ma lay wax nii nag ismulayil azam la ci biir faatixatul kitaab, ndax tur yu mag yi ñëpp d'accord yëpp mu ngi génnee ci biir faatixatul kitaab, amul benn tur bu génnewul ci faatiha. Tur yu mag yi ngeen di dégg yëpp ci faatiha dong lañ génnee. Faatiha moo bëri sëf. Mas naa leen ko jàngal benn jour ci rajo bi. Tur yu bari yi ma leen wax yëpp ci biir faatixatul kitaab fa la génne, te am na yeneen yoo xamante ne sax tudduma ko, ba ci ismu bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey, nga xamante ne tur bi daf lay jokkale sa diggante ak sa borom ba ilhaamul ilaahiya ngay am. Nga xamante ne lim bi ci gën a mag mooy 1111, lim bi ci gën a ndaw mooy 15, fukki yoon ak juróom. Tur bi soo ko dee liggéey fukki yoon ak juróom, da ngay am ilhaamul ilaahiya directement sa diggante Yàlla ak yonent bi, dara dox sa diggante ak moom. Mission lay jóge ci Yàlla wàcc ci yow direct. Boobu tamit ci faatixatul kitaab la génne. Boobu nag dégguma gaa yi di ci wax, waaye xëy na mbiru li gaa yi waxul sax bari na. Am na beneen boo xamante ne ab ñaan la, ndax gaa yi fii li ñuy bàkkoo mooy talsam bi boo ko jàngee di nga am 12 000 salaatul faatiha. Ñii ne bii boo ko jàngee di nga am 124 000 salaatul faatiha. D'accord naa, bañuma ci dara, waaye dafa am loo xamante ne ñaan gi mu ëpp doole talsam bi. Ndax man gis naa ci ñaan boo xamante ne boo ko jàngee benn yoon di nga am 124 000 salaatul faatiha. Yaakaar naa démb foofu nga jàkkaarlool maare, toog naa fa démb ci guddi, am ñaan gu ma doon jàng. Ñaan googu noonu 41 millions salaatul faatiha. Démb fee 41 millions salaatul faatiha la. Di nangami million ci jawharatul kamal, di nangami million ci ismulayil azam. Mën naa koo lim lu bare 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 bare, ndax dañuy wax ne ñaan gi boo ko jàngee benn yoon, Yàlla sunu borom dina la may ci góor ñi, ñi nga xamante ne safara yey na leen, nga ramm ci 100 000.
Ci jigéen ñi ñi safara yee nga ramm ci 100 000. Yow moom kenn waxaalewul seen mbir, boo ko jàngee benn yoon rek, ñoo xam ne safara yeey na leen. Kon maanaam góor ak jigéen 1 million personnes yoo xamante ne saa yoo ko jàngee benn yoon am nga ramm bu toll ni 1 million personnes di nga leen ramm ëllëg yawmal qiyaamati akbar. Waaw, bu fekkente ne chaque jour nga jàng ko, weer bi ñaar la, 30 millions. Sénégal matuñu 30 millions. Wala matuñu 30 millions de. Waaye nag du yem foofu ndax àdduna dafay dox. Kon at bu ci nekk 12 lay doon, kon 30 fois 12 ñaata lay jox? 30 fois 12 ñaata lay jox?
36 millions. 36 millions.
360 ak yooyu noonu. 360 millions. Bis bu Yàlla sàkk nga jàng ko, at bi jeex, di nga ramm 360 millions doomu aadama yoo xam ne safara yey na leen. Nga jàng ko ci sa giiru dund, dangay rammoo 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 ba doyal. Wa duhaa wa leyli iza saja maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa walal axiratu xayrun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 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 fatarda. Waaye kooku taxu ñoo jóg, dañ koy leeral noonu rek pour wax ne du ñun ñooy garanti, mais leeru Yàlla gi dox moom mooy garanti. Ndax boo nee nit ki man duma maye àjjana, awma àjjana, mu xaw a def tuuti recul. Kon ah moom kon àjjana moo ko indi woon ci yow. Waaw, man maa liggéeyee noonu. Ki nga xamante ne moom àjjanaa ko indi ci man, ak ki nga xamante ne moom dafa am ñenn muy doxee. Su ma nee ah man de sa waay moom man mënumaa may àjjana de, mu ne waaye yow kon sëñ bi du dara. Ah sëñ bi moom du dara, wax nga dëgg de, ndax ki fi di dara Yàlla rek la. Te Yàlla moom moo def yenent bi mu di dara, te ñun dañoo bëgg a doon dara. Te kon yenent bi dañuy jox suñu bopp. Ba xel ñaar boobu duggee ci moom, mu ne waaw, sëñ bi ak coow li ak ni ma ko yaakaar yëpp mënut dugal kenn àjjana. Sëriñ bu la wax mën na laa dugal àjjana, waxu dëgg. Waaye sëriñ bi mën naa fexe ba nga dugg àjjana nag. Fi mu la teg nga tegu fa, boo ko toppee yoonu àjjana la. Waaye jàpp sa loxo nga nekk ci li la neex, def li la neex, nga dee, sëriñ bi lay coppe dugal àjjana. Papa ma ko moom wala yaayam? Loolu amul fenn ku la ko wax dalay nax. Waaw, jaamu Yàlla gu àndut ak coona, lekk gu àndut ak suur, amul fenn. Wala damaa bëgg a bari la lu ma sonn, jaamu Yàlla gu àndut ak coono, keneen ku ko am na ko def. Bachir amu ko. Bachir amu ko de. Am na loo xamante ne buñ ko doon wax dinañ ko wax, mais dañ koo sañu ta wax. Waaw, ndax Bachir fi ñu teg biddiwam mooy fi ñu teg biddiw góor Yàlla yi fi jaaroon doon liggéeyal Yàlla ba am ngërëmal sunu borom. Ndax Bachir gis na ko, xam na fa mu nekk mooy fan. Kon ku xam sa bopp, Bachir xam na boppam. Ku xamul sa bopp, Bachir xam na boppam. Kon yéen yéen a war a xam seen bopp, yéen yéenay ñan, yéen yéenay waa kër yenente bi, yéen yéenay waa sallallahu ala Muhammad. Bi Sëriñ Tuuba, Alaaji Malik, Baye Ñas, Cheikhu Tidiane, Omar Fuuti, Baye Laay, bépp walliwu, bépp nitu Yàlla boo xam ne mës ngaa jaar Sénégal. Lii may wax nii nag, damay ñaan ngir Yàlla ak yenente bi, même bu génnee yow miy déglu, Bul interpréter sama wax ji, ndax li may wax dama koo xam. Ndax loolu sa xam-xam eggu fa, sa xam-xam eggul ci ësël, sa xam-xam eggul ci baatin, yow sa xam-xam eggul ci aqiiqa, yow sa xam-xam mu ngi yem ci zaahir kese, li nga dégg nii wala li nga gis nii. Man li may wax nii romb na gis, romb na dégg.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Wala usnu sami'at, du lu nopp di dégg, wala fil ayni yarat, du loo xamante ne bët mën na koo gis. Waaye da di loo xamante ne lu leer naññ la. Xam naa bu waxee dane waaw, su comme nopp mënu koo dégg, bët mënu koo gis, moom nan la def ba dégg ko ba gis ko? Ku dul ki ko ko wax ak ki mu ko wax ak ka ko nettali, ka ko gëm, ñooñu rekk ci mën a jëriñu.
Alhamdulillah.
Ndax loolu secret la boo xamante ne mag ñi ñoo ko témoin, ñoo ko jox Mouhamadou Moustapha Bachir. Sëriñ Touba ñëw na, Alaaji Malick ñëw na, Baye Niass ñëw na, Cheikhu Tidiane yi ñëw na, ak xeetu wàll yi yëpp. Ñu ne ku Yàlla di mës a sampal drapeau, man nag après laa ko xam nag. Ndekete bépp wàll yi bu fi nekk boo xamante ne war ngaa représenter Yàlla ci kaw suuf, war nga doon xaadimu naas. Il faut ñu bàyyi ko xel. Xaadimu naas mooy lan? Mooy kii sonn ngir nit ñi. Mooy xaadimu naas. Ku ko war doon ci kaw suuf, bépp wàll bu Yàlla mës a bind ci kaw suuf, dañuy daje ci diiwaan waxtaan, dooleel la, ñaanal la, yëkkati drapeau jox la, ba pare soutenir la. Wala yooyu ñoom Sëñ Tuubaa, ñoom Alaaji Malik, ñoom Cheikhu Tidiane, ñépp ñoo dajale ci diiwaan, def seen réunion bopp, waxtaan seen waxtaanu bopp, ne dañuy invité Mouhamadou Moustapha Bachir Mouhamad mu ñëw, ñu teg ko ci digg bi. Ñoom ñu ngi sukk toog, ñu ngi taxawal Bachir mu taxaw. Ñu ne ko drapeau bii mooy drapeau Yonent bi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Jox nañ ko waa sallallahu ala Muhammad. Lu ngeen bëgg Yàlla fekk si leen ci. Ca lañu waxee ne am na nasaraan su fàq ak seeni musiba war a dugg si fii ci réew mi ngir war a rajaxe réew mi. Bachir, boo ci waxut lu ci am ëllëg Yonent bi yow la koy laaj. Ndekete mooy coronavirus. Xam nga loolu yàgg na la woon. Ndekete moo nekkoon coronavirus. Loolu moo taxoon ma am sañ-sañu, léegi laa koy door a mën a wax nag. Loolu moo taxoon ma am sañ-sañu ne leen balaa am 2 weer dina am feebar bu dugg ci dëkk bi lëmbe ko. Waaye feebar bi bu ñëwee ñaari pàcc lay dox. Képp ku dul jullit bu la jàppee dana la rey, mais kuy jullit bu la jàppee dana la xëbal. Boo delloo ginnaaw mu bàyyi, boo delloo ginnaaw mu dal sa kaw. Te buy dal sa kaw 10% lay doon, mais 90% yi ñu dul jullit ñoo ko moom. Bi waxee wax boo nit ñi dañu naan waa ji de xam naa ne li muy wax kenn xamul li muy wax lan la. Waaw, parce que gis nga waxu aarif neexut a firi. Ñun ay aarif lañu. Waxu aarif neexut a firi. Parce que togg suba la lay wax ni nga koy yekkee. Te yow nuggagoo sax. Bul weddi, bàyyil ba egg ci suba ba togg ba yekk. Ndax boo ci weddee dara rek li ngay wax leneen lay doon. Dañ lay yey. Mais boo nee ba egg ba togg ba yekk, nga ne laa ilaaha illallaah, lii la ma doon jox misaal. Jamono mooy firi waxu Yàlla. Lan moo tax ñu jël drapeau boobu noonu jox ko Mouhamadou Moustapha Bachir? Lan moo tax bi coono boobu yëpp amee ñu dox ci liñ ciy dox, wax ci liñ ciy wax?
Feebar bi yàgg naa dugg na Sénégal de. Balaa moo dugg Sénégal bëri na fu mu jaar. Pour ñu mën a comprendre rek, bi mu nee dagaj siin, avant moo doon naan dagaj siin, am na lu fa xew yaakaar naa. Dañoo jàppoon ay jullit di leen rey. Benn baat rek la ci Bachir yëkkati: buñ ko talul duñ ko jéem. Loolu moom lu ñëpp seede la. Waaw, ndax tal nañ ko? Taluñu ko. Bi ñëwee ba sonn, Bachir leen rek la leen wax: buñ ci bëggee génn, nañ jéggalu borom loxo or bi. Waa léegi Bachir toog ci Sénégal ne nañ jéggalu borom loxo or bi. Seen président bi wut loxo boo xamante ne or la, dem ci jumaa ji di jéggalu. Waa loolu du leen jaaxal? Yéen waru leen mën a xalaat sax. Waaw, maanaam confusion boobu noonu, loolu maanaam nit war na mën a toog def ci analyse. Yéen da ngeen war a toog ngeen def ci analyse. Affaire bi réseau la boo xamante ne buy dox. Lan moo lien entre kii wax lii nekk Sénégal di wax olof ak kay jëf lële nekk beneen réew di làkk seen wax, te li kii wax moom la kii di jëfee, te ñoom ñaar déggante wuñu? Du ngeen bàyyi xel loolu? Mu leen na kii wax du moom mooy kii wax, ndekete ki nekk ci moom di wax, kooku mooy wax. Kan moo nekk ci moom di wax? Ndekete yenent bi moo nekk ci moom di dérouler monde bi comme ni mu ko bëggee.
Alhamdulillah.
Kon ki ñuy wax ne mooy wax mooy Mouhamadou Moustapha Bachir, wala mun ñu koy wax Maguette Diop wala Bachir Mohamed. Ndekete moom lantinoor kese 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 kese. Ndekete yenent bi mooy diw bi. Moo ko laal mu niin, te ku mu laal nga niin. Mbir mi kon foofu la ne. Bachir toogaat ba mu yàgg ne leen Chine sax dinaa leen bàyyi ñu noppalu tuuti. Dama ko fiy jële yóbbu ko États-Unis. Lépp lu ñu am ci arme, nee na ñu ëpp doole ci àdduna bi. Du ñu am jàmm li fekk teggi ma sama loxo. Ay fan lañ ci teg, Chine ñu ne feebar wàcc na fa, feebar baa ngay dem. Waa xoolal Bachir li mu waxee fii, xool ni muy doxaatee fële. Waa duñu xool moom qu'est-ce qui se passe, kan moo làqatu ci ginnaaw Bachir? Waaye kenn du ko xalaat. Nit ñi duñu xalaat lool de. Nit ñi li ñu yàkkamti mooy sooy wax dëgg ak jëmmi Yàlla, négatif rek la ñuy xalaat. Ñooñu nag yenent bi daf leen ne wala tajassas. Képp koo xamante ne yaa ngi xool négatif ci nit, na la leer ne sunu borom dencal na la double négatif àdduna ak àllaaxira boo xam ne moom la la war a duma, moom la la war a weeree. Am na ñoo xamante ne dañuy jël kàddu gu ñaaw di ko teg ci Bachir ba yowmal qiyaamatul akbar du ñu am jàmm. Ku ñu mën a nekkal, ku ñu mën a yaakaar, xam-xam bu ñu mën a yor ci kaw suuf, du problème mu mbind, du problème mu wérd. Bachir alalu yenent bi la, te yenent bi moom moom alalam, te yenent bi ku laal alalam Yàlla wan la boppam. Ni ñëpp di def, Bachir mënoon na koo def. Googal aji tànk, di jaay affaire, di def yu kenn xamul. Li mu am mu téye ko, di maamloo nit ñi yu kenn xamul. Bachir di def loolu. Li ngay def yëpp xam na ko. Sirru yi ñuy bind ak la ñuy def ak tasxiir yeeg yëpp xam nañ ko. Waaye Bachir yoonam nekkul ci loolu. Bachir lu set rek la yor. Bachir mooy sallallahu ala Muhammad la yor. Moom lay wérdu guddi, moom lay wérdu bëccëg. Ñi mu yor sallallahu ala Muhammad rek la ñu. Balaa ñuy xam dëgg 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 dëgg, kenn ku ci nekk la muy wax digganteem ak boromam, ñu ñëw ci Sénégal. Yàlla wàcc Sénégal, donte ne mu ngi fi, mu wàccee fi ay mbiru boppam, ñu ñëw war a segg ba xam ñi fi kennal yenent bi rek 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 ñan lañu. Billaahi wa rabbul kaabati, bu doon def ne drapeau la wala bu doon coupe bu ñuy joxe, bu ñu egsee ci waa sallallahu ala Muhammad, ñoom lañ koy jox.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga lu ko waral? Ndax Sëriñ Tuubaa dafa kennaloon yenent bi.
Alhamdulillah.
Alaaji Maalik dafa kennaloon yenent bi. Cheikhu Tidiane dafa kennaloon yenent bi. Waaye jamono jii ñu nekk nii, jamono jii ñu nekk nii, ñi fi kennal yenent bi bëri wuñ de. Kennal yenent bi, bi fi Sëñ Tuubaa jóge, Alaaji Maalik jóge fi, Cheikhu Tidiane jóge fi, boobu nga gëj a dégg kuy kennal yenent bi, c'est fini. Kenn kennalatu fi yenent bi, kenn ku ci nekk sa bopp ngay kennal.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Te yow doo dara. Te effectivement chaque personne est individuelle. Mais yenent bi nag gratuitement.
Wallaahi azim.
Fu États-Unis mujje, Coow li dafa kur, nit ñi di dee. Bachir reyul de. Wa man takabbara wadaa Allah aw dafa Allah. Yàlla nee na képp ku rëy rëylu, man Yàlla dinaa la wàcce. Amérique nee na ñoo gën a rëy ci monde bi, ñoo ci ëpp doole. Kon dañ doon rëy rëylu di napp nit ñi. Yàlla teg leen feebar bu ñu mënta dindi. Bi ñu waxee waxu feebar bi, dama leen ne da ngeen a am sens, mais dama leen ciy dolleel beneen. Coronavirus ngeen wax, des na beneen mu ngi ñëw, deuxième vague. Boobu deuxième vague sax xewagul. Ci laa leen teel a wax ne leen des na deuxième vague. Coronavirus liir la, day màgg. Su màggee dina doon koo xamante ne ku rajaxe àdduna bi lay doon une deuxième fois. Bee bu la jàppee ay fan la lay jàpp, bii da lay fay jàpp 2 fan rey wala 3 fan nga dee. Waaw, léegi du ñu bàyyi loolu xel. Waaw, kii wax ak loo xamante ne yow moo tëj sa buntu jaaxal la lool, te yow loolu mënoo koo teg bët, mënoo koo gis, ndax loolu mënoo koo bàyyi xel. Lu jar a bàyyi xel la. Nekkul Bachir, nekkul sëñ Maguette, nekkul Bachir Mouhamad, déedéet. Ana kan moo nekk ci ginnaaw Bachir di ko wax loo? Foofu la coow li ne. Bachir am na ku nekk ci ginnaaw di ko wax loo. Kooku nekk ci ginnaaw di ko wax loo, ki may Bachir fit ba tax muy wax li muy wax, ndekete aha, kooku nag mooy yenent Yàlla Muhammad Rasulullahi salaa sallam. Kooku nag ndekete mooy ki Sëriñ Tuubaa doon liggéeyal guddi, mooy ki Sëriñ Tuubaa doon liggéeyal bëccëg. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Nga yaakaar ne Sëriñ Tuubaa jëlul leeram sotti ko ci jëmmu Basiir? Ah kañ. Nga yaakaar ne Alaaji Maalik jëlul leeram sotti ko ci jëmmu Basiir? Ah kañ. Nga yaakaar ne Cheikhu Tidiane jëlul leeram sotti ko ci jëmmu Basiir? Ah kañ. Cheikhu Tidiane yee moo ma may ci boppam lu ma musul yaakaar ne Cheikhu Tidiane dana ko may. Moo tax ñiy wax affaire tariqa, ils sont rien compris de ce qui se passe. Maa ngi koy fàttaliku, maa ngi def émission boobu, maa ngi nekk RMD. Waa ji dañuy waxtaan ci Cheikhu Tidiane, man ak moom, mu am lu mu ciy wax. Ma ne ko Cheikhu Tidiane moom ngay wax de, may na ma ci boppam loo xamante ne bu ko mayee ñenn ci ay taalibeem dañ leen di compter. Mu ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ñu waxtaan ci man ak moom, maa ngi rajo, ñëpp ak ñuy déglu. Benn waay woote ne ma man de dama dégg nga ne danga wëlërante ak Cheikhu Tidiane. Ma ne ko waaw, te daf ma koo nangul nag. Man bokkuma ci ñi nga xam ne dañ naan ay taalibe la wala du taalibe. Déedéet, man dama lay bëgg Sàmba, nga xamal ma ne carrément danga maa bëgg, ba ma xam ne yow mii danga maa bëgg, mais bëgg la aveuglement, man du ma doxe noonu. Man ñi ma nekkal ñépp, képp kuy sama taalibe, koo mën a doon ci kaw suuf, xam nga ne man bëgg naa la. Loolu moom kenn du ko werante. Waaw, li ma leen jox moom lañ ma delloo, mais ñoom ñu bëgg ma te leeru la leen ndax bëgg naa leen. Loolu du topp, déedéet. Man ni ma leen bëggee, ñoom noonu lañ ma bëggee, te ñaari mbëggeel yooyu la Yàlla di boole rof ko ci biir sallallahu ala Muhammad. Ma ne ko boo demee ba tëdd, na nga ne Cheikhu Tidiane, Maguette Diop moom moo yónni ci yow, nee na nga nangul ma sopp gi ma la sopp sama diggante man ak yow. Li ma wax yàgg na de. Ma ne boo ko waxee, bu la ko naree nangul, dina la wan gaynde goo xamante ne ci asamaan si lay jóge di la wër. Loolu nettali naa leen ko ba tàyyi. Ci la gisee gaynde gi jóge ci asamaan bi di ko wër, di wax la muy wax. Mu woo ma téléphone, macha Allah, fekk maa ngi toolu kees. Mu di ma ko wax. Ma ne ko waaw. Mu ne man loolu jaaxal na ma lool, ndax yow murit nga. Ma ne ko Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane du murit, Cheikhu Tidiane du Tidiane. Cheikhu Tidiane Abdullahi la.
Wallaahi.
Yéen a xamul ce qui se passe. Képp ku fi am mission, nga di Yàlla, Yàlla di yow, nga dellu ci Yàlla, Yàlla delluwaat ci yow, nga jeex tàkk ci Yàlla, Yàlla jeex tàkk ci yow, dootoo tuddati ki nga doonoon. Sa tur dafay soppeeku. Moo tax Cheikhu Tidiane huwa Abdullah.
Wallaahi azim.
Yéen noonu ngeen ko xamee, Cheikhu Tidiane ngeen ko xamee. Waaw, mooy li créé tarixa bi. Mais moom huwa Abdullah. Boo demee ci baatinam, da nga fay fekk Abdullahi, jaamu Yàlla. Nanguñu doon leneen lu dul jaamu Yàlla, bëgguñu leneen. Ndax baatu Cheikh dafa am lu muy tekki, te loolu muy tekki bëgguñu koo doon lu dul ñu sax ci jaamu Yàlla, muy tax waa dox bi nga xamante ne rafa Allah la lay jural.
Wallaahi azim.
An ak ëdëb yi nga xamante ne moom lay laaj yépp ba mu jeex.
Dëgg la.
Ma ne ko mbir mi foofu la taxaw.
Macha Allah.
Moo tax lii am am, ñuy laajte ni mu amee, nan la amee, nan la. Dama ne, lépp lu may wax ci Seexu Tijaan yi, keneen ku dul Bachir, Boo ko waxee ci Seexu Tijaan yi te du dëgg, ñu yokk sa dëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Lay woon.
Lépp lu may wax ci Serigne Touba, keneen ku dul Bachir, soo ko waxee Serigne Touba te du dëgg, ñu rëq sa ndigg.
Wallaahi azim. Wallaahi.
Man caat laa ci diwaan.
Dëgg la. Wallaahi wallaahi.
Wér.
Waxewu ma ko ngir lii.
Dëgg la, leer nañu. Wallaahi wallaahi.
Cher bi ñun ñëpp ko bokk. Lu nekk lay def.
Macha Allah.
Mais man caat laa fële.
Dëgg la. Wallaahi wallaahi.
Maa mag sama ndey, maa mag sama baay.
Billaahi.
Duñu benn sax.
Dëgg la baay.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Li ma tax a ñëw ci kaw suuf, dama ko doon wax sama waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Nee naa ko yéen, Yàlla moo leen arrangé rek jox ma leen. Mais man bokkuma ak yéen dara. Samay soxna dama leen koy wax, samay doom dama leen koy wax, sama waa kër chaque moment ma wax leen ko. Yàllaa leen arrangé rek boole ma ci seen biir, bokkuñu dara. Man bokkuma ci seen biir.
Dëgg la, dëgg la, ku baax.
Yàlla ma indi ci seen biir rek. Benn mission moo ma indi. Mooy sallallahu ala Muhammad. Kennal yenant bi ci kaw suuf. Te kenn yenant boobu ci kaw suuf, kenn mënu koo téye ku Yàlla bind ci kaw suuf, ndax loolu day jëm ci kanam, ndax mooy complémentaire mission bi nga xamante ne ci la aaxiru zaman war a dox. Góor Yàlla yi war a ñëwaat, yi war a doxaat ci leeru yenant bi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba ca Isa ibnu Maryam, ñoom ñëpp ñu ngi wàcc ci leeru sallallahu ala Muhammad, dajale waat population bi ci direction boobu.
Dëgg la.
Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Loolu nag mu ngi ñëw ci kanam. Direction bii nii, muy kennal yenant bi. Waaw.
Ndeysaan.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu ko waral? Yenant bi du wax ci nafsu boppam. Lu mu wax dañ ko koo wax loo. C'est comme li yenant bi wax te Yàlla sunu borom wax loo ko ko, mu ñëw nettali ñu ko. Àdduna di dox, di dox, di dox ba li yenant bi waxoon jëfewuñ ko. Léegi ñun li ñu bëgg la ñuy jëfee. Kon suuxal nañ waxu yenant bi. Lan moo fi nekk di kennal waxu yenant bi? Mooy sallallahu ala Muhammad. Kon nga yaakaar ne wali yooyu nga xam ne dañoo war a ñëw ak nitu Yàlla yooyu war a ñëw, amuñu fenn fu ñuy teg seen tànk bu dul dañuy ñëw teg seen tànk ci baatu sallallahu ala Muhammad, muy kennal Yàlla ak yenant bi tout court, muy kalimatu tawxid di laa ilaha illallah, mooy leen indiwaat ci kaw suuf. Te buñ ñëwee seen préparation boobu noonu ñuy dox, képp koo xamante ne naroo bokk ci ñi nar a texe, da ngay faatu.
Allahu akbar.
Maa la ko wax, jamono ngi ñëw ci kanam tuuti. Am na ay leer yoo xam ne bis bu ñu wàccee jàkkaarloo ak nit ki, bu nekkul ku nar a texe dafay faatu. Wala yow xamuloo loolu?
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la. Est-ce que
Am na loo xamante ne kenn mënu koo wax. Moo tax ismulal azam bu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne moom la liggéey ci Faatihatul Kitaab, mu nekk sirrul ilham bi, mu ilhamul ilaahi. Boo ko jëlee liggéey ko, di liggéey wa indahu mafaatihul xayb, di ko doxee siiru ci biir sallallahu ala Muhammad. Képp koo xamante ne xol bi texe naru cee ne, boo jàkkaarloo ak moom ngir bañ mu yàqule, boo ne Yàlla sunu borom kii nañ ko fi jële automatiquement mu jóge fi balaa moo yàqule, balaa suba mu faatu.
Allahu akbar.
Jërëjëf.
Am na ci biir sallallahu ala Muhammad. Wala yéen loolu du ngeen ko bàyyi xel?
Am na koo xamante ne mu ngi bokk ci biir daara ji. Europe la ne. Daa yor sikkaram di sikkar sallallahu ala Muhammad. Coronavirus na dangaj biir këram.
Est-ce que
Jàpp jëkkër ji, jàpp doom ji. Xam naa dina ma dégg nag.
Ndeysaan.
Te moom moo nekk ak ñoom. Te coronavirus bu duggee yaakaar na ñëpp lay ravagé.
Wallaahi azim.
Mu jàpp jëkkër ji, jàpp doom ji. Mu woo ma téléphone ne man ndekete sama waa kër dañoo corona. Ma ne ko yow nag? Mu ne ma dara dalu ma, dañ maa testé, dara dalu ma. Waaw sëñ bi, lan moo tax dara dalu ma? Ma ne ko yenent bi moo tax dara dalu ma.
Wallaahi azim.
Neewoon naa leen sama njaboot du ñu corona.
Dëgg la.
Lu wér, lu wér.
Waaw.
Dëgg la.
Mu ne ma loolu de yéem na ma. Ma ne ko waaw, man maa ne sama njaboot du ñu corona, coronavirus du leen dal.
Wallaahi azim.
Ku mu neexee garanti loolu. Ku mu neex yow koy ñëwal nga ne sama njaboot du ñu corona. Man kay ca commencement ba laa leen wax li ma leen wax. Salallaahu nga bokk. Bu corona ñëwee ba ne ni teg ci yow, day yem ci yow ne la eh kii njabootu Basiir la romb. Waxoon naa leen ko bu yàgg ci commencement
Dëgg la waay, ku baax bilaay walaay.
Wallaahi azim.
Ma ne ko loolu moo tax bi ñu tegee ci yow appareil bi gisuñu coronavirus.
Wallaahi.
Te yow ñi yaa ngi nekk ñoom guddeeg bëccëg, suba ngoon di yend ñoom ñu corona, te corona day wàlle te ñoom mënuñu laa wàll.
Wallaahi azim.
Mu ne ma léegi nan lay def ba ñu mucc? Ma ne ko jëlal ndox nga jàng ci sallallahu ala Muhammad, nga raay leen ko te wax leen ñu sikkar sallallahu ala Muhammad. Ndox mi nga sikkar sallallahu ala Muhammad, boo leen ko raayee, buñ ko xoolee xam ne lii ci ndigalu Bachir la jóge, corona moo roccee ko ba leen fa.
Baleen fa. Allahu.
Lu wér. Wallaahi azim.
Mu jël ndox jàng ci sallallahu, jox jëkkër ji mu naan, jox dañuy def quarantaine, même bu affaire bi dañuy tamit dañuy defaat quarantaine rek, ndox moo gën a wóor. Ñu xool appareil bi gisuñu dara ci ñoom, ñu ne leen wér nañu.
Est-ce que
Mu ne ma sëñ bi lii de jaaxal na ma. Ma ne ko waaw, corona yéen a ko xamul, waaye corona xam na Bachir.
Xam na dëgg la waay, jërëjëf.
Wallaahi azim.
Dañ koy wooyee corona, lu ne lañ koy wooyee.
Wallaahi.
Covid 19 ak yëpp lañ koy wooyee.
Wallaahi.
Mais corona sax yéen da ngeen xamul na mu mel. Corona dafa mel ne comme genre ngelaw.
Comme ngelaw.
Nekk balaa di dox, yor jëmm. Jëmm la yor nii di dox. Bugguma di ko nettali sax nit ñi di ko xam.
Ndeysaan.
Naa ko bàyyi noonu rek.
Ndeysaan.
Mission la bu ko Yàlla sant muy dox ci kaw suuf pour wan leen ne afalaa taqiluuna, ndax yéen nit ñi du ngeen xelu te xam ne lu fi nekk Yàlla moo koy def. Ku la fi dàq nganda ngandaloo, ku la fi dàq ngel ngel yi, bul sonal sa bopp. Bis dina ñëw nga delluwaat ci sa borom. Sa bëñ bu mettee nga delluwaat ci Yàlla. Sa bopp bu mettee nga delluwaat ci Yàlla. Sa tànk bu mettee nga delluwaat ci Yàlla. Sëriñ bu la fi dàq rëy rëy loo ko ngandal làmmiñ di mbel mbel yaakaar ne mooy def ak dindi, delluwaatal sa bopp. Bachir nee na da ngay delluwaat sa bopp, defal ni Bachir def. Li Yàlla def neex na ko, waaye su gisee lu Yàlla def jaarale ko ci moom, ne leen lii kat Yàllaa ko jaarale ci man, nañ ko sante Yàlla sunu borom.
Jërëjëf.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Waaye bu sottee nga ne yow la, bu sottiwul nga ne Yàlla. Yow da ngaa yëpp Yàlla. Mës naa ko wax sama benn xarit ñuy liggéeyandoo postu Thiaroye. Ma ne ko damay ñëw di la dimbali rek, saa yu may dem ma yëkkati xaalis jox ma, ma delloo ko xaalis bi. Ma ne ko man soxla ma sa xaalis, dama ñëw pour di la jàppale. Mais benn mbir rek moom moo soofoon ci moom. Su ñu defee programme, su programme bi jàllee, li ma def maanaam day bàkku ba mel ne kuy naaw. Waaye man du ma ko wax dara, dama koy déglu rek. Léegi nag su fekkee amul benn résultat nag, nga gis nag mu commencé changer programme bi di def nii nangam nangam. Ma ne ko dangaa ñàkk ñoom rek. Pourtant kii def ak dindi mu naa, ma ne ko aka mu laa jege lool te da lay jàngal boppam te xamuloo. Kii def ak dindi nee na su defatee lu la bégloo na nga ko ko sante.
Sant, macha Allah, dëgg la.
Su defatee loo xam ne bégloowu la tamit na nga ko ko sante, ndax moom mooy def ak dindi. Da ngay ñaan Yàlla chaque jour sa bëgg-bëgg tombe ak bëgg-bëggam la muy jëfee.
Alhamdulillah.
Loolu moo ëpp solo. Boo ko bàyyiwul des na tuuti di nga am ay jafe-jafe.
Est-ce que
Jafe-jafe yi ñëw na ci moom. Xam na ne la mu ko waxoon am na. Bëgg na maa gis, mënatumaa gis. Man wan naa ko gannaaw ba pare, maa ngi nekk ci leneen, sans mission laay dox.
Jotam sax.
Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu jar a bàyyi xel la.
Ndeysaan.
Dama ne Sëriñ Tuubaa ci zahir bu doon te ne day feeñ ñii ñu di ko gis, billahi wa rabbul kaabati, bu ñëwee ci waa sallallahu ala Muhammad, manto sa yenent bi la leen di la leen ni ñu koy waxtee sax décoré, manto yenent bi la leen di décoré.
Est-ce que
Xam nga lu ko waral?
Wax naa leen ko sànq, Sëñ Tuubaa dafa kennal yenente bi, raxu koog dara. Kennal Yàlla te raxu koog dara. Mësta def lu ko yenente bi di mere, mësta def lu ko boroomam di mere, mësuñu koo sant lu mu defut ci digganteem ak boroomam, digganteem ak yenente bi, mayu leen benn yoon, ndax loolu moo nekkoon philosophie. Xoolal jamono ji ñu nekk nii. Kenn mënta mel ne Sëñ Tuubaa de, kenn mënta mel ne Alaaji Maalik de, kenn mënta mel ne Cheikh Tidiane de. Waaye nag lan moo la teree roy seeni jikko ñoom?
Jërëjëf, jërëjëf.
Topp ci seen tànk, donte chaque personne est individuelle. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom moo dugg ci biir Faatixatul Kitaab.
Faatixatul Kitaab. Ndeysaan.
Mutassilatan. Ndax ñii dañuy wax ne bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amiin. Muy benn. Ñii ne alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amiin. Xanaa mu nekk ñaari Faatiha. Ñii ne bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lan mooy différence bi? Ah, am na différence. Dafa am mutasilatan, dafa am différence. Waaw, secret la. Ku ko xam dugg na ci sa bopp, ku ko xamul dugg ci sa bopp, kuñ ko xamoon dugg na ci sa bopp. Buñ doon jàng 100 Faatiha doo ko mën a gis, ndax benn baat kese la, dafa sew.
Fekk am na lu si
liaison moom la ñuy wax mutasilatan. Kii dafa ñëw ne bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kii ñëw ne bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaata Faatiha ngeen dégg?
Ñaar.
Lan moo tax mu nekk ñaari Faatiha?
Jàppale ñu si.
Déet, yéen a ngi dégg. Lan moo tax mu nekk ñaari Faatiha? Loolu mooy wax ji. Différence bi lan la? Waaw. Ak Dama bëgg mu leer. Wax dafay leer, man sama jàngale dafay leer. Soo déggee, waxal ne déggee naa ko nii. Soo déggul, xamal ne comprendre woo. Ndax ñi bëgg a xam dañoo bari. Kàddu gi du yéen kese koy jot, àdduna dañ koy soxla. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Gis naa tuuti différence, mooy alhamdu ak bismillahi rahmaani rahim. Hamdu.
Nga bëgg nga indil ma mutasilatan laa soxla.
Alxa.
Bismillah.
Espace.
Ah?
Espace.
Espace bi fan la ne?
Bismillahi rahmaani rahim.
Jox ko micro bi. Bismillah. Espace bi fan la ne?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, lan la différence boobu? Fan la différence bi nekk? Fan la ñu teqalikoo ñaari faatiha yooyu?
Miim bi ak alif bi.
Miim bi ak alif bi.
Waaw.
Moom la ñuy wax liaison.
Liaison.
Jërëjëf Muhammadu rasulillahi wala sina ma ashidda alal kufaar. Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Yonent bi. Waaw, faatixatul kitaab simplement bi ñu jàng ci téere yi mooy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñeel benn kii ñëw na bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Min.
Comme mim bi ak alif bi ak laam bi danga koo liaisonné. Gis nga, Yàlla dafa sew te ay secret dafa bëri fu mu ko denc, moo tax dara jarul xeeb. Rahim, alhamdu, rahimil hamdu. Dégg ngeen? Rahim, alhamdu, rahimil hamdu. Mu mel ne liaison bi baa dafa nekk te baa newu fa, mu nekk liaisonnement. Dañu ne faatixatul kitaab boobu, képp kuy jàng faatixatul kitaab boobu noonu, liaison moom noonu ismulaal azam la li wala wax nii, bokkut ak li gars yi doon na wérdal talsam bi. Déedéet, dama la jox faatixatul kitaab boo xam ne ismulaal azam la. Képp ku ko jàng benn yoon ci sa dund wala nga koy faral di jàng ci sa dund, bis boo demee ëllëg yowmal qiyaamatu akbar, fa yenant bi taxaw fa ngay taxaw.